Asalaamaaleykum, bienvenue Afia Mobile TV. Voilà, d'abord tey dañ leen indil benn astuce bu ndaw rek ci WhatsApp. Yéen ñi nga xam ne yéen a yor WhatsApp couleur yi, voilà, moo nekk GB WhatsApp wala Yo WhatsApp wala JT WhatsApp, FM WhatsApp, KM WhatsApp couleur yi, boo ci yor rek bëri na ay façon. Léegi tey dañ la bëgg a indil benn astuce, war na naka ngay def ba changer voix bi, wala bu fekkee da nga ko yor teg sa téléphone, nit di manipuler ba changer voix bi, ñu war na naka ngay def ba delloo ko mu nekk voix normale. Voilà, ñu leen wax na rek, bu nekkee ne c'est la première fois nga seetaan sunu vidéo, ñu ngi lay ñaan nga abonné wu, activer cloche notification yi pour nga mën a recevoir yeneen vidéo yi. Merci. Léegi dañuy ñëw ñu dugg sunu WhatsApp. Léegi ñu dugg WhatsApp. Léegi boo ñëwee sa WhatsApp nii, d'abord da ngay gis ne da ngay am fii sa contact yi, mais da ngay xool ban contact nga bëgg a envoyer vocal ba pare changer voix. Par exemple, ma jël contact bi nii, sama beneen WhatsApp bi, mobile technologie. Léegi ma cliquer. Léegi su ma cliquer, damay ñëw fii ci kaw trois points yi côté droit, ma cliquer. Léegi su ma cliquer, da lay indi ci page bi nii. Gis nga fii ci kaw yaa ngi fi am appel vidéo, appel vocal, afficher contact, média, ligne et document, recherche, notification en mode silencieux, fond d'écran, plus. Léegi fii ngay ñëw nag, voix changer, après nga cliquer. Léegi boo cliquer fi mu activé wu ci kaw nom bi fii nii moo nekk voix normale. Voilà, léegi bu fekkee da nga bëgg a changer voix, da ngay wàcc si yii nii nga activé benn. Léegi voix bi dootul nekk voix normale, léegi voix bi day changer wu automatiquement. Voilà, léegi bu fekkee da nga teg sa téléphone nag, nit ñi manipuler ba changer voix bi benn contact, changer voix benn contact, léegi da ngay dugg fii nii nga désactiver ko. Yii nii yëpp boo ci fekk mu activé wu comme nii, voilà, da ngay gis ne voix bi changé wu na. Voilà, léegi nekkatul voix normale. Voilà, léegi pour mu nekk voix normale, fii nga ñëw ci kaw si nom bi nga activer mu nekk voix normale. Léegi dañu def retour, ñu dugg ci groupe, ñu wan la bu fekkee da nga bokk ci groupe bëgg a envoyer vocal ba pare changer voix bi. Léegi par exemple ma jël fii benn groupe, léegi damay cliquer. Léegi boo duggee ci groupe bi, da nga ñëw ci trois points yi ci kaw côté droit, nga cliquer. Léegi boo cliquer encore, gis nga fi mu la indiloon rek la la indilaat. Gis nga ci kaw nga defal info du groupe, média du groupe, recherche, notification en mode silencieux, fond d'écran. Lim la indiloon fee rek plus. Après nga ñëwaat voix changé bi moo nekk nii. Léegi nga cliquer. Boo cliquer moom tamit, gis nga ko nii, yii yëpp comme la indiloon fii moom la la indilaat fii. Nga xool ban nga bëgg a changer, nga activer. Voilà, par exemple man bii laa bëgg a jël, ma activer. Voilà, léegi bu fekkee ne ba tey dama teg sama téléphone, nit ñëw changer ma ko, ma bëgg koo delloo, damay dugg rek ma ñëw fii ci nom bi ci kaw, ma activer ko, moo nekk voix normale. Voilà, d'abord lii la leen indiloon, di leen wax na rek ngeen abonné wu suñu chaîne Afia Mobile TV. Prochaine vidéo.